Production, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, dimanche bii di ñëw, noo koy waajalee?
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Yal nañ ko fekkee jàmm, commencé ko bi ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant, di julli ci yonent bi bu baax a baax a baax, te gërëm Yàlla, sant suñu waajur yëpp, di sant maam Thier Yaaro Mbaaronge, di sant suñu mag ju baax jooju di yaa maye restaurant boobu baax, tubaar fa kàlla, masha Allah, bésam kenn du ko ndawal. Bu soobee Yàlla dina mel ni ba dina mel ni mbàccum gerte, dina mel ni ba Ngor jaayee mbaam ba ne nopp ya du dem. Incha Allah dina metti lool ni mu mel tey, lu ko raw lay am dimanche bu soobee Yàlla. Man ak Maodo ñooy jàkkaarloo fi, def face to face, jàkkaarloo def mu baax, jàppale maam Thier. Te maam Thier nag ku baax a ngi nii nag.
Waaw, lu yàgg.
Ku baax te am kóllëre, te kóllëre, Olof Njaay nee na kóllëre gannaaw lay féete. Kontaan bu baax.
Dëgg la.
E yaay mbut ka njom kata sax fa pote fatu xoyama asam ke saxa jeg na ne yaqele. E yaay mbut ka njom kata sax fa pote fatu xoyama asam ke saxa jeg na ne yaqele.
Cey yaa ndey, mu nekk lu yàgg mosuñu waxaale cachet, mu nekk sama doomu ndey Umu Jànq, nekk sama doomu ndey. Umu Jànq, faa nga sànni ci kàddu.
Waaw, Ndey Fatou def ne kollare ginnaaw lay fete, waaye bii moom kanam lañ koy fete, su waddee ñu for ko.
Dëgg la.
Waaw, lépp ci bés bi.
Dëgg la.
Xanaa foofu toj.
Waaw, neex na.
Toj rek.
Fu ne ñëpp yem ci werante ngay Ak le 27.
Moo ne toj rek. Wax jeex.
Ak Yaalo Mbaronga.
Neex.
Ak Yaamay.
Foofu toj.
Ak Saltigi Waagaan.
Waax.
Ak fans club Waagaan.
Nee na wasa.
Dinaa leen ne.
Lépp wasa.
Di ngeen gis lu kenn mës a gis ci làmb.
Waaw.
Maodo le gosse magique.
Waaw.
Saltigi war a jógee Ñaaxar wutal si fii.
Waaw.
Ci werante ngay dëkk.
Waaw.
Sama doomu ndey di ànd ak sama jarbaat Moussa, ñu naan ko borom Gandiaye.
Dëgg la waay.
Umu Jànq taxaw, lu ngeen wax le 27?
Dëgg la waay.
Waaw, li Sëñ Lamine wax dëgg la.
Waaw.
Barke Rasulaay, ah waaw, Baye Fall.
Le 27, Maodo, loo wax ci le 27?
Baye Fall moom yaakaar naa bu xewlee moom.
Ngeen ànd yàgg yàgg, ànd bi yàgg lool.
Maa ngi Ndeye Fatou, waaw, ànd ak yow sax, ànd bi dafa yàgg trop, neex trop, wax dëgg Yàlla, parce que ñun ñëpp, yow booy tëgg làmb Ndeye Fatou ngay jël, Maodo ngay jël. Kon ñun dañ ko war a pataxal ba mu patax, fii day toj de.
Daa war a leer.
Le 27 ku ko tardé yaa ngi tardé lu garaaw. Sénégal yëpp lay oo nag, na ñëpp teew.
Dëgg la.
Na ñëpp teew, képp Kuy sama fans.
Saltigi Waagaan.
Dëgg la.
Ñëwal, parce que Saltigi Waagaan maa ngi moom suñu jàkkaarloo fii du yomb.
War na mën a yomb.
Loolu du yomb de.
Waa Bakakak TV nekk fi, Assane, yow loo wax ci le 27, sa digganteeg Mame Thierno, sa digganteeg Yàlla?
Yii bés bi sama bés la. Sama digganteeg Maam Thierno suukar ak lem la.
Dëgg la.
Xoyal tur wala xoyal naan.
Dëgg la.
Saltigi Waagaan nag mënuma wax lépp.
Dëgg la.
Kooku sama genn wàll.
Dëgg la.
Mu am le 27, ñun ñu xaaraat ko aussi le 3 ak le 4. Korité 5, troisième jour ak quatrième jour, moom moo ko moomaat ci Bakakak TV. Ah, du yomb.
Moom nag baax na kon Saltigi Waagaan ku baax la nag kon.
Ah, Saltigi Waagaan.
Mais
yaa ngi koy wax waaye xamoo li ci nekk ci lépp ci biir.
Kon leer na, dimanche man ak moom ñooy jàkkaarloo te du yomb.
Bu soobee Yàlla.
Bu tëddee sax bu mu nelaw, maa ngi si kawam de.
Waaw, ñun ñoo moom bés bi te suñu dara yombul. Suñu dara yombul moo tax.
Ma ne sabar yu bees tàkk laa indiwaat, der yu bees.
Waaw, kon fooral mu gaaw.
Dama koy toj.
Waaw, jërëjëf.
Le 27 mars, di woo képp kuy amateur. Baye Fall bi defe naa kenn du ko wax bésam. Képp kuy yëngu ci làmb, man duma la xaar sa bés, damay ñëw def sama participation. Kon li may woo ci promoteur yi, nañ booloo doon benn, ñi gars yi booloo doon benn. Li ma waxoon bërki démb rek Top FM ci télévision bu leer boobu, ñu war a ñëw couvrir ko, Bakakak TV war a ñëw couvrir ko. Kon damay woo waa Ñaaxar ne leen chaque jour seen doomu ndey ngi, amul leen keneen ku dul Mame Thierno ci làmb. Génn leen yéen autorités yi jàppale Baye Fall bi, génn leen jàppale Mame Thierno Yàlla Mbaaro nga ak Yaamay doomu ndeyam. Di woo suñu maire Amakodou.
Amakodou Sène.
Sène, di woo maître Bassirou Ngom, di woo képp ku autorité, sama rak ku baax di def si man lu bëri, di ma conseillé ci làmb, muy Mame Waly Sène, lieutenant Mame Waly Sène, sama doomu ndey Monté, sama doomu ndey Jibi. Maa ngi woo ñëpp ak waa Mbarongo Production.
Ak waa fans club.
Fans club Waagaan, ak waa Séeréer Refum ci jiitalu Mafu, ak waa fans club Ndeye Fatou, ak sama doomu ndey Joba Juba, mu nekk aussi ci di ci def liggéey bu rafet. Sama doomu ndey, lu ma lay waxati, kon lépp mot na.
Waaw.
Rendez-vous Seereer kate ke sax na fo ke tam na fogre to ya nana pam jom ale yaga yaad na fagu to o ñisa fiq fiq ale kurka na faƴta in kene i refe ka i na de ka i andin ñaaƴin o ndeere so A ref ka andoona yee dara laykatiran lay. Mi fo ka i ñoowin faak so xaye soog o gar. Mi fo Mamady Ndiaye i ñoowin faak so xaye soog o gar. Um yarin na xa ɓayes. Kon um nanga décorer a Mamady, refatee ka andoona yee hasard o. Donc ngoor ke, oxu bugna ga' bagage, oxu bugna ga' bagage no koor, bagage seereer, bagage cosaan.
bagage seereer, Mama jeg tika.
Cini, pangol.
Waaw.
A laar gariidi mene ndax Roog inchallah xan pangol ke mbudu.
Xana
xum. Na ngel ne Grand Yoff.
Xana xum to xana dagan.
Kaaga waagano seede, o leŋ laykirango ten.
Xana xum to xana dagan. Saltigi Wagane Sene dara yoqkee. Bilay walay, bes nene ka i yakamtiino. Oxu refna fans club saltigi Wagane koy bafi in way na cungang.
So oxa gijna fi njom ɓuuɓ, Reug Reug a naro maadin njom nene.
Reug Reug fa leŋ.
Waaw.
Maadidin.
Bu Caaroy.
Bu Caaroy. Sama doomu ndey waa, sama doomu ndey général Waly nekk ci lamb nar cee liggéey. Doomu ndey ñu naan ko général, kooku kenn du ko waxati. Def armée, toj arme, doog a ñëwaat aussi nar a teew ak ñun ci lan, ci le 27.
Waaw.
Mu nekk sama doomu ndey général Waly, loo wax ci le 27? Sa diggante ak Mame Thierno Yàlla Mbaaro.
Le 27, sama diggante ak Mame Thierno Waaw, dina andi lu bari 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 bari.
ak fans club Ibou Diouf.
Fans club yëpp dina fi ñëw, fans club Ibou Diouf, fans club Bara, fans club Ousseynou Ndiol, ñoom ñëpp daal bëgg naa ñëw pour Mame Thierno Yàlla Mbaaro, sama doom ndey, sama lépp la. Ñun moom ci lamb la ñuy yëngatu instant yi, li lamb la ñuy yëngatu, yàgg nañ ci lool. Man maa ngi dëkk Nguy Ñaawul. Nguy, xam nga ko, waaw, ku xam Nguy moom xam, ku xam Nguy xam nga cosaan la. Xam ngeen cosaan la. Waaw, Nguy moom foofu laa dëkk. To xam Nguy xam nga dëkku cosaan la, dëkku xam lamb la. Xam nga Ñaawul moom bu nekk ñu ngi nekk 14 villages.
Waaw, Ñaawul.
Ñaawul.
Ma Ñaawul Foo xam ne dama koy tant.
Nguy. Waaw.
Xam Ñaawul bu baax.
Voilà, xam nga.
Xam naa fa bu baax.
Ñaawul la
voilà.
Fans club waa Ñaawul.
Ndeysaan.
Di dund ak ñoom.
Ndeysaan.
Ñi ma xam Ñaawul presque xamuma sama dëkk.
Voilà, mu ngi noonu, ndeysaan.
Mamadou Diop.
Ñaawul moom, Ñaawul moom lamb la ñu xam.
Ci diggante ak Mame Thierno
Le 27 moom catastrophe la.
Loolu moom
diggante ak Yaamay ak Mame Thierno Yàlla Mbaaro Du yomb de.
Yow bu yàgg sax.
Waaw.
Du yomb.
Mamadou Diop
ànd ak saltigi Waagaan.
Waagaan Sène.
Waagaan Sène bu nekk Jaxaaw.
Jubóo bu Malicounda.
Ak groupe Jubóo di Malicounda.
Malicounda.
Waaw.
Ñooñu di ko waaj waajaay bu am doole.
Ndeysaan.
Waa Sibel di ko waaj waajaay bu am doole.
La ma ci mën a wax daal.
Ak maître Bassirou Ngom.
Su ma ci wax soree damay jooy ndax damaa gaaw a jooy.
Dëgg la.
Damaa gis lu ma neex te damaa gaaw a jooy. Damaa gaaw a jooy de sëñ bi. Barke Sëñ Tuubaa, damaa gaaw a jooy. Gis nga kii nii dafa baax. Maam Thierno Yàlla Mbaaro nga. Dafa ànd ak sama jigéen boo xam ne moo ma yar. Gis nga bi may sàmm ay béy doon xale bu ndaw, yaa may ma doon daq ak yar. Dama doon dugg seen tool yi ruuda leen. Yaa may daq ma, yaa may moo ma yar.
Loolu mooy aduna.
Bu àndee kii sama xol day set.
Ndeysaan, loolu mooy aduna.
Tuubaa Mbakke. Bu leen ma jooyloo nag, naa yem foofu la ba set.
Bul jooy, bul jooy.
Bu leen ma jooyloo waay.
Rang muy gaaw. Waaw.
Rang muy gaaw. You very much nice.
Ok, xew ñu ne du lenn de, fa mu jóge moo sori yari foo loo xamante ne àdduna ñëpp moom la ñuy wër, muy Bakakag TV, émission yu leer, vidéo yu leer, àdduna ñëpp soxla ko. Kon fu ñu jëm, ay xale yu ndaw yor ko, yor seen projet di ci dem, muy mag ak rak ak samay doomu ndey. Lu ma soxla bu ma leen woowee dañ naan ma Mame Thierno foo nekk ñu fekk la fa.
Ak Assane Sène TV.
Ak Assane Sène TV.
Mame Thierno TV. Kon lambu
gën di yomb.
Kon lépp ay TV.
Rang.
Ciao ciao.